Gars yi, on attaque bu ñu xaar Cité Millionnaire.
Man est-ce que yow xool ma si kaw ba si suuf ndax ñuroo naa man ku ma ñeme séquestré fii Sénégal?
Moo ma jaaxal, moo tax ma ne Ndella yow fu ñu.
Xool ma si kaw ba si suuf rek, seetal ban sénégalais moo ma ñeme man séquestré.
Non, gisuma ko.
Wala ma jóg taxaw ngeen xool ma.
Waaw, jóg taxaw ñu xool la.
Ban sénégalais moo ma ñeme séquestré man?
Kenn sañu ko.
Kan moo ma ñeme séquestré?
Dara fayu ko, kenn sañu ko.
Bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fes, xam nañu li ko faat moom Ibrahima Bari di xale bu góor boobee faatu gannaaw combat ba doxoon ci diggante Ama Baldé ak Malick Niang. Autopsie ba génn na, la mu wane mooy dañu ko jam, mu nekk nag ab jumtukaay boo xamante ni jumtukaay bu ñaw la. Loolu moo waral mu am hémorragie interne, nàcc nàcc bu nekk ci biir ba mu mujj ñàkk bakkanam.
Mais li mu fayeku ci man sama combat ak moom, musu koo fayeku, mu nekk mu naqar ko, musu koo fayeku.
Mais moom.
Xam nga wax joo xam ne amul njëriñ, jaru ko. Bu ma ko ñaanalee na ma ñaanal man, waaw.
Léegi man.
Déggoo li ma la wax, moom musul fayeku laa kase bu mu bëreeg man. Loolu bu mu ci sax discuter ak werante, musuma xam kase, mais kase bi ma am sama diggante ak moom musu koo am. Waaw, dafa war a julli di ma ñaanal.
Keneen ku faatu ci anam yu gaaw moom it ab waay la, atam toll ci 66, Assane Traoré lay wuyoo. Moom nag dafa daal di daanu ci ab atelier tailleur ni ki démb la itam fële ca Colobane, gannaaw ba nga xamante ne rek mi ngi doon wàññilu ay yëre yu mu jëndoon.
Mu xam ne ci demam ak ci toogam yëpp, on va l'auditer les chantiers de Thiès. Moo tax it li nga xam ne mooy sama slogan, ku ko dégg daw yaakaar na damay ñëw ak ay bomb war a kasolaay ñëwee war a liif. Dama ne ak Mimi Touré, moo taxit du ma tàyyi ne Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw daal, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw daal seen kaw.
Yow en temps normal da nga may nuyu di wax ak man. Yow mi bu événement yi amee su ma lay laaj doo ma faale, lu tax? Ah, da nga muuma léegi. Balla Gaye, Bombardier, ah, Thier dafa muuma tey ndeysaan.
Ki ma woo, xale bi jigéen bi dafa indi téléphone bi rek ne ma am waxal ak ñoom. Ma jël ne allo, mu ne allo, yow mère ndax xam nga Ibrahima Bari? Ma ne ko waa sama jarbaatu jëkkër la. Mu ne mu ngi fii ñu door ba mu tëdd, mu ngi ci ko muur. Ma ne ko xanaa dafa dee? Mu ne ma en tout cas wóoruma mais sonn na. Léegi ma ne ko léegi laajal ma buñ ko jëlee fan lañ koy yóbbu. Mu ne ma xaaral ma laaj. Après mu laaj, mu ne ma nee na bu ñu ñëwee CTO lañ koy yóbbu. Ma woo frère am bi waxoo ko, le temps que ñun ñuy dem, sama doom bu jigéen bi sëy fii rek ñëw ak seen waa kër ak seen i yuuxu. Man leen lan la, ñu ne ma Ibou dee na.
Ibrahima Bari 33 at la amoon, nekkoon na célibataire. Waajuram yi porté plainte contre X.
Xale yi dañuy ne du dem, ñenn ñi ne day dem de, man kenn du ma téye, damay dem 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 dem.
Émission bi.
Bu ko monté, bu si monté dara. Dafa Looy monté, looy dagg?
Dinaa ko monté. Wuy ma, émission bi dinaa ko monté, dinaa ko dagg.
buy dagg dara. Looy dagg?
Dinaa jël sama ciseau. Yow Malick du ma ko daggal dara, mais yow Du ma ko dagg dara, mais yow ciseau laa jël teg ko def.
Looy dagg? Gis naa loolu, Malick dafa calme. Ma ne buy dagg dara.
Li ngay xaaf day fekk nga moom ko, ndax nit bu fekkee ne genn wàll mooy xaaf, nga jël genn wàll téye genn wàll, genn wàll dafa bëri ci Khalifa Sall, j'ai dit. Kon on va accélérer la cadence jusqu'à la cadence s'accélère sur la cadence.
Et actuellement, qui n'aime pas ça? Qui n'aime pas ça? On accélère, on accélère, on accélère, on accélère. Mais Bijou, vas-y, accélère.
Mais j'y arrive pas, c'est un jeu.
Mais accélère. Accélère quand même.
Elle désaccélère.
On Ouais, vas-y, avec tes café.
T'as regardé.
Kouthia On accélère,
Avec tes café. On accélère.
Vas-y, on accélère, on accélère,
On accélère, on accélère, on accélère, on accélère, on accélère.
Tu vois, c'est compliqué, hein.
Yeah.
Mais bon, en tout cas, Actuellement mu ngi def carton bu extra.
C'est un homme, hein.
Donc c'est ce qu'il ne fallait pas louper ci suñu ay programme ak Kouthia, à ne pas rater.
Même sur le net. Billaay.
Ne ratez pas itam yi nga xamante ni dañ leen ko jagleel tey ci bis bi comme programme. Alors tout de suite, sans plus tarder, on va passer ci truc yi ak astuce yi nga xam ni daf ñuy permettre ñu assurer suñu.